Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 20 fan ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru septembre ci atum 2023. 20 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba ju nekk dees cee tere rek waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, yàlla na nga leeral sama dënn, yàlla na nga jàppandal sama mbir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waxtu wu kenn ci yéen génnee këram jëm ca jàkka ja, benn tànkam dañu ko ciy bindal tuyaaba, beneen tànk ba ñu ko ciy faral ay ñaawteef. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: min xiina yaxruju axadukum min manzilihi ila masjidi fa rijlun tuktabu xasana wal uxra tabxu shay'a. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h32, 1 waxtu wu tegal 32 simili. Takkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32 simili. Timis 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Gee 20h28, 8 waxtu yu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 19h13, 7 waxtu yu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.